أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tey ñu ñëw tey ci 41eelu bind ci firib téere Laxdari. Ñu ngi toll ci wàllu charte julli, fi borom téere bi di waxee ni: faslun fi shuruuti salaati. Wa shuruutu salaati tahaaratul xadasi wa tahaaratul xabasi min albadani walthawbi walmakaani wa satrul awrati wa istiqbaalul qiblati wa tarkul kalaami wa tarkul afcaali kasiira. Faslun fi shuruuti salaati. Wa shuruutu salaati tahaaratul xadasi wa tahaaratul xabasi min albadani walthawbi walmakaani wa satrul awrati wa istiqbaalul qiblati wa tarkul kalaami wa tarkul afcaali alkasiira. Faslun, aji tàqal wax la, fi shuruuti salaati, ci sartu julli. Wa shuruutu salaati, sartu julli, tahaaratul xadasi mooy laabu toj, wa tahaaratul xabasi ak laabu sobe, minal badani bàyyi ko ci yaram, wa thawbi ak yére, wal makaani ak bërëb, wa satrul awrati ak muur awra, wa istiqbaalul qiblati ak jublu qibla, wa tarkul kalaami ak bàyyi wax, wa tarkul afaali kasiira ak bàyyi jëf ju bari. Ñëw ci leeral lan mooy chart. Mu ni chart mooy loo xamante ni su amul mbir mi du am, te su amee du tax mbir moomu am, te du tax mbir moomu ñàkk. Buñ ne sàttal nañ lii ci lii, loolu noonu nekk chart bi, su amul lañ ko sàttal du am. Loolu nekk chart bi, te su amee du tax lañ ko sàttal am, te du tax mu ñàkk. Ñu misaale la loolu pour nga comprendre ko. Laab charte la ci julli wér, te boo amul laab, boo jullee julli gi du baax, julli gi neen lay doon, kon daanaka amoo julli. Te boo amee laab, sa julli mën naa wér, sa julli mën naa ñàkk wér, ndax am na beneen ponk julli boo def. Am nga laab, jàpp nga ba pare, waaye bi ngay julli waxtu bi duggagul, ko soo kon julli gi wérul. Wala bi ngay julli armalo, soo julli gi du wér, te teewul jàpp am na. Kon moo tax ñun la mooy loo xamante ni su amul mbir mi du am, ndax bu jàpp amul julli du am. Waaye su amam tamit du tax mbir mi am, tax mbir mi ñàkk am, ndax boo amee jàpp mooy tax julli gi wér. Waaye tamit boo amul jàpp tamit mën nga am jàpp ba pare te julli gi du wér, ndax armalo wala yu mel noonu. Kon loolu mooy charte. Dégg nga, julli nag dafa am ay chartam, dafa am charte wujub, am charte sixa. Léegi borom téere moom muy ñëw ci yi nga xam te ne mooy charte sixa, mooy charte yi nga xamante ne mooy tax julli gi wér. Charte yooyu su manqué ci julli rek julli gi du wér. Yooyu nag moom la borom téere bi jàng. Moo tax kon yii nii képp kuy jullit ku nekk danga ko war a jàpp, nga xam ko, nga xam ne yii moom boo julli te amu ci rek nga xam ne moom ñàkk julli ñoo yam. Yooyu nag moom la borom téere bi di jàngale. Moo tax mooy façon aji tàqal wax fii shurut salaat, sart julli. Mu ne wa shurutu salaat, sart julli, mu ne bi si njëkk moom mooy taxaaratu xadasin, laabu toj. Laabu toj moom mooy charte bu njëkk. Laabu toj jàngoon nañ ko ca commencement ba, waxoon nañ leen ni laab ñaari xaaj la. Bi si njëkk mooy laabu toj. Wax nañ laabu toj mooy bépp laab boo xamante ni sobe taq na nga rax. Kon bépp laab boo xam mu ngi amee ci jàpp wala ci sangu wala ci leen remplacer te mooy tiim, loolu mooy laabu toj. Nga war a jàpp, daal dem jàpp, sangu farata war nga dem sangu farata, wala nga am gàllankoor boo xamante ne moo lay tee jëfandikoo ndox, boo mënoo sangu wala mënoo jàpp nga dem tiim. Bu ko defee rek loolu am nga laabu toj. Julli nag moom laab moom force la ci, il faut que mu am, bu ci amul julli gi baaxul. Ba ne moom mooy taxaatu xabas, laabu sobe. Laabu sobe leeroon nañ la ko Moom mooy sobe boo xam te ne dafa tax, moo xam ci yaram la wala ci bërëb la wala ci yére bi ngay sol, nga koy raxas. Xool nañu boo ko raxasee, loolu mooy laabu sobe. Moom mooy nga dindi sobe ci yaram wala ci bërëb wala ci yére. Léegi moo tax borom téere daan la wa tahaaratul xabas ak laabu sobe. Laabu sobe mi ngi amee minal badani, ci yaram, yaram bu tax sobe nga raxas ko, nga dindi sobe. Wa saw bi ak yére bu tax sobe nga dindi ko, wal makaani ak bërëb bu tax sobe nga dindi ko. Kon laabu toj ci yére amee. Moom tamit dafa war ci julli, boo ko deful sa julli baaxul. Dégg nga mu ni wa satrul awrati ak suturaal awra. Suturaal awra, kii julli tamit daa war a muur awraam, moo xam góor la moo xam jigéen. Dégg nga après borom téere bi dañuy wax awra yu góor fu mu commencé fu mu yem ak jigéen mu war a muur, góor mu war a muur. Dégg nga kon tamit suturaal awra tamit dafa nekk loo xam te ni dafa war, nga dangay muur sa mboolem awra yëpp ci lu tal lu fat, loo xamante ni soo ko muuree sa deru bind bi dara du ci feeñ, wala kon koo gisee da ko sental bu baax a baax. Waaye am na bu fekkee dafa yaraax, nga sol loo xamante ni dafa yaraax, ku xool gis sa yaram bi xamal ni soobaa loolu mook ñàkk a sutura awra ñooyam, kooku mook ñàkk a sol dara ñooyam. Soo kooku tam boo jullee julli gi du baax, bu yaraaxee lu ku xool du gis, kooku julli gi du baax. Dégg nga kon daanaka kon booy julli war ngaa sol lu fatt loo xam day muur say awra. Ak tamit nga bañ a sol loo xamante ni day melal sa yaram, moo xam dafa xat lool ba nga xamante ni kooku ku ko sol mu gis sa yaram bi. Loolu tamit yow miy julli danga ko war a moytu, rawatina yow ko jigéen ki tamit ko war a moytu. Dégg nga muur awra kon dafa nekk loo xam ne dafa war ci nit, dafa war, boo ko deful si julli gi baaxul. Bi danga koy baamtuwaat ba faw, danga koy baamtuwaat. Moo tax kon ku nekk boo julli war ngaa muur sa awra. Wa istiqbaalu xibla ak jublu xibla. Jublu xibla moom mooy fi kaaba ga nekkee nga jublu ko. Dégg nga jublu fi kaaba ga nekk war nañu bala ngay julli ak foo mën ci dem war ngaa xam taxaw fa xibla gi nekk. Xibla du ay caaxaan, kon war ngaa fexe ba xam fi xibla gi nekk nga jublu foofu booy julli. Waaye nekkul da nga ñëw foo neex nga jublu, déedéet. Donc kooku tamit saa boo jubloo fenn ginnaaw ba nga xam ne foofu nekkul xibla, da ngay baamtuwaat ci waxtu bi. Astafurlah, kon da ngay baamtuwaat ba faw, maa julli gi baaxul, danga koy baamtuwaat faw. Dégg nga kon il faut kon booy julli nga xam fi xibla bi nekk nga jublu foofu noonu. Moo tax mu ne wastiqbaal xibla ak jublu xibla wa tarkul kalaam ak bàyyi wax tamit. Julli tamit du wax, wax tamit day yàqu julli. Waxu ne charte yi wéral julli, charte nga bàyyi wax tamit. Bu julli di wax, moo xam julli naafa julli fa mu doon wax tamit day yàqu julli. Kon kuy julli warut a wax. Loolu mu nekk nag, imaam bi comme da ngay jiit, imaam bi dalaa jiite, imaam bi daal di jub nga sàbbaal ko. Bi nga ko sàbbaalee ba sonn imaam bi déggul, nga daal di wax daan ko dangaa bàyyi nangam. Waaw, kooku moom dara nekkul ci. Wa tarkul afaalil kasiira, bàyyi jëf ju bari tamit. Jëf tamit booy julli di jëf di yëngatu di def yoo xamante ne ki jëf ju bari daal day yàqu julli. Kon kuy julli ku nekk war ngaa moytu di jëf ay jëf yu bari. Dégg nga, ndax dangaa war a soxla woo julli gi kese, moom moo tax nga moytu bépp jëf boo xam jëf ju bari la. Moo tax laa bi si njëkk mooy laabu toj, laabu toj ak laabu sobe. Laabu sobe mi ngi amee ci yaram ak tamit ci yére ak tamit ci bërëb. Dégg nga bi si topp mooy muur awra, satu awra, nga muur sa awra. Ñeenteel bi moom mooy jublu xibla. Juróomeel moom mooy bàyyi wax. Juróom benn mooy bàyyi jëf ju bari. Ñu jaaraat ci faslun aji tàqale wax la fii shuruuti salaati, ci sartu julli. Mu ne wa shuruutu salaati, sartu julli, tahaaratul xadasin mooy laabu toj, wa tahaaratul xabasi ak laabu sobe. Minal badani bàyyi ko ci yaram, Wa thawbi, ak yére, wal makaani, ak bërëb, wa satrul awrati, ak muur awra, wa istiqbaalul xiblati, ak jublu xibla, wa tarkul kalaami, ak bàyyi wax, wa tarkul afaalil kathiira, ak bàyyi jëf ju bari. Faslun, aji tàqale wax la, fi shuruuti salaat, ci sàrt julli. Wa shuruutu salaat, sàrt julli, tahaaratu xadasin, mooy laabu toj, wa tahaaratul xabasi, ak laabu sobe, minal badani, mbàyyi ko ci yaram, wa thawbi, ak yére, wal makaani, ak bërëb, wa satrul awrati, ak muur awra, wa istiqbaalul xiblati, ak jublu xibla, wa tarkul kalaami, ak bàyyi wax, wa tarkul afaalil kathiira, ak bàyyi jëf ju bari. Ñu yem foofu ba beneen yoon, insha Allahu rabbi.